Njuumte li sax fa mu gën a tàmbalee mooy léegi doomu aadama yi dañoo teqale diggante sëriñ ak boroom xam-xam, wala diggante sëriñ ak imam. Nga xam ne sëriñ moom aw sant lay doon léegi, doonte nit ki jàngul, moom sëriñ la. Te kooku moom la nit ñi di gën a dellu ci moom ka ki nga xam ne jàng na ba xam lan mooy li Yàlla wax ak li yonent bi wax. Buñ nee sëriñ si, am na ñuñ ca jublu. Buñ nee boroom xam-xam yi, am na ñuñ ca jublu. Buñ nee imaam yi, am na ñuñ ca jublu. Booba la njaaxum amoon ci xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sëriñ mooy boroom, moo war a nekk boroom xam-xam. Boroom xam-xam moo war a nekk yilimaan, ñuy roy ci moom. Yàlla subhanahu wa taala lan la wax ci ñi nga xam ne ñoo tege ca yoon wa ba ñu defee nañu def? Yàlla nee na booba laa leen def ay yilimaan, nit ñi di roy ci ñoom. Ci lan? Ci xam-xam ak jëfe. Ñaareel bi nga xamante ne njuumte la loo bari, loo xam ne ñu bari dañ ci tàbbi, mooy ñoo xam ne boroom xam-xam bi ñuy dellu wala seenub sëriñ, dañuy toog rek di ko tagg, dañuy toog rek di ko tagg ak di ko màggal, di ko rëyal, luñ am jox ko, di ko liggéeyal. Foofu rek la ñuy yem, donte du leen jàngal dara ci diine Yàlla, wala donte sax xamul dara ci diine Yàlla, waaye comme que am na fu mu bokk, foo xam ne jàpp nañ ne ku fa bokk da ngaa war a nekk ku ñuy dellu ci yow ci diine, donte jàngoo. Loolu njuumte la. Moo tax ñu yem ci di ko tagg rek, donte du leen jàngal dara. Ñu yem ci di ko màggal rek, donte du leen jàngal dara. Nga xam ne bu ñu toogeeg moom, lu toogaay ba yàgg-yàgg, dañuy toog mu leen di xool, ñu di ko xool, wala mu leen di wax boppam, wala mu leen di wax bàyyee ki maam. Moo tax am na benn sàkkukatu xam-xam boo xam ne jàngi na ba ñëw, kenn ci wëllërey baayam ñëw seet si ko ci këram. Mu ñëw, yaayam présenté ko ko, ne ko: "Kii day sama doom la, jàngi na ba ñëw, mi ngi jàng sax ba léegi. Dama bëgg ngeen xamante, ngeen feddali wëllëre wi nga xamante ne moo doxoon diggante famille baayam ak seen famille." Waaja toog ak moom, daan ne ko: "Ah, sa maam day moo nekkoon ak sa maam di kilifa sa maam, sa baay moo nekkoon kilifa sa baay. Nun ñi nga xam ne ñooy doom yi nag, kon ne fi ginnaawam, nañ feddaliwaat kóllëre googu." Jàngkat ba ni ko: "Sunu baay ak sunuy maam de wéy nañ. Jàpp naa ni ci ak mbaax ak xam-xam la ñu àndoon di dimbalante. Ña ëpp ca ñoom xam-xam di jàngal ña ca des, ñu ànd di jëfe. Ci sama njort lu rafet, loolu la ñu newoon." Waa jey wax ak moom ne ko: "Nun ñi nga xamante ne nag nooy njaboot yi, maag yow, ñun ñoo fi ne tey. Man nag la sama baay ak sama maam ànde woon ak sa baay ak sa maam, muy xam-xam ak jëfe, kon la laa bëgg a àndeek yow. Saa bopp bi ay masala yu dul jeex a ngi ci yoo xamante ne dese naa leer. Dama la ko bëgg a gaaral léegi, nga wubbi ma ngir ma mën a jaamu Yàlla, teg ko ci basira, teg ko ci xam-xam bu wóor." Fa buhita, waa ji ne yàcc, ñaq tooy xib. Lii mooy lan, mbokk yi? Lii mooy nettali, mooy maanaam li waa jiy dund moom la ñu baree bari ci askan wi di dund ak ñi nga xamante ne ñoom la ñuy jëlee ci ñoom xam-xam. Sa baay moo jiite woon sa baay, sa maam moo jiite woon sa maam, kaay ma jiite la, doonte xam-xam bi nga xam ne moo lay jiital newu fa. Lu tax loolu? Njuumte lu rëy ngi nii. Kon lii njuumte la loo xamante ne dañ ko war a réparer. Moo tax am na ci menn mbooloo, kenn ca ñoom benn bis dafa ñëw ni ma dañoo demoon man ak sunu mbooloo ci ña nga ka nga xamante ne mooy sunu delluwaay ci diine. Ma ne ko: "Waaw, ba ngeen demee, ñaata masala ngeen fa jële? Lan la leen digal ci lu Yàlla digle ak lan la leen tere ci lu Yàlla tere ak yonentam?" Mu daan ne: "Ah, am na daal loo xamante ne ganalee nañu ko, loo xam ne dañ ko doon naan. Bañ koy naan, wut na, am na lu mu génnee lu mel ne suuf, comp ca, defal ñu ku ne ci sab kaas nga naan." Ma ne ko: "Lii doom ngeen fa jële?" Mu ne: "Lii dong lañ fa jële." Ma ne ko: "Kañ ngeen fay dellooti?" Mu ne: "Ba déwén." Ma ne ko: "Maa ngi lay jaale sa bopp, yow ak ña nga àndaloon. Bu fekkente ne nii ngay jële sa diine ci nit, bu boobaa yow kenn xamul sa yoon wii nga fétal di dem fan ngay àkkee." Loolu mooy lan? Mooy ñu baree bari ci nit ñi yoon wii la ñu jaaree ak ñi nga xamante ne ñoom la ñuy jële ci ñoom diine. Xool leen ci kan ngeen di jëlee seen diine, mooy ci kan moo lay jàngal xam-xam. Kon loolu nit ki da ko war a xam, kan moo lay jàngal sa diine, mooy kan moo lay jàngal xam-xam. Fanzuru amman taaxuduuna diinakum. Xam leen ne xam-xam bi muy xam-xamu alquran, jàngal la alquran, jàngal la wax yonente alayhi salaatu wasalaam, lii mooy diine. Waaye nag xoolal foo koy jëlee, xoolal foo koy jëlee, du ci aw sant comme niñ ko waxee woon. Xoolal foo koy jëlee, ci lenn képp la, mooy ku ko jàng ba xam di ko jëfee, demal mu jàngal la ko.
Bu la ko jàngalee ba noppi, loolu képp la la rawee woon. Yéen a bokk yem nag ci mbir mi. Léegi fa ngeen di rawantee mooy jëfe. Ku dàq jëfe yaa raw. Mbokk yi, lii la nit ñi war a xam. Ñàkk a xam gi ñu ko ñàkk a xam nag moo tax aw nit jàpp ne xam-xam moom, am na ñoo xamante ne moom xam-xam dañ koy donn wala dañ leen koy sol. Déedéet, loolu waxi yonent alayhi salaatu wasalaam day wuuteeg moom, ndax yonent moom dafa ni xam-xam jàng dong nga koy joxe. Léegi nag, ndax ki la wax ne xam-xam dañ ma koo sol wala dama koo donn samay baay ak samay maam, moom ngay dëggal wàllis yonent alayhi salaatu wasalaam? Yaakaar naa ni ku ne xam nga tontu li. Kon ay njuumtee ngi nii yoo xam ne nit ñi dañ koy juum ci buntu bii. Bi ci jëkk mooy nit ñi jàpp ne ki nga xamante ne moom la ñuy jëlee ci moom xam-xam, benn day bokk ci famille sàngam, wala mu dëkk dëkk sàngam, wala muy làkk-làkk sàngam, wala mu yor der sàngam. Loolu moom teg ko ne yonent weddi na ko alayhi salaatu wassalaam. Nee na innama al ilmu bi taallum, jàng dong mooy joxe xam-xam. Kon demal jàngi, waaye demal jàngi ci ku jàng, ndax boo demee jàng ci ku jàngut ak fu mu mën a bokk, xamal ne amul xam-xam, ndax yonent moo tënk xam-xam ci jàng. Kon demal ca ña ko jàng, ñu jàngal la ko. Buñ la ko jàngalee ba pare, ngeen ànd jëfe. Loolu la la rawee woon. Soo moytuwul sax yaa koy raw. Mbokki jullit yi, kon loolu mooy taxawaay bi nga xamante ne moom la boroom xam-xam bi war a taxawee. Waaye buy jàngal nit ki diineem, dafa war a tàmbalee ci yi ëpp solo. Li ëpp solo li nit ki di jàng nag ci boroom xam-xam bu mu mooy na la jàngal kan mooy Yàlla. Mbokk yi, ñun ñépp ku ci ne ci ñun am na sëriñ bu muy dellu ci moom ngir mu jàpp ci loxoom di ko jàngal diine. Ndax yow sëb sëriñ mi ngi lay xamal kan mooy Yàlla, yan melokaan la Yàlla mel yoo xam ne kenn melul ne moom, yan jëf mooy jëfi Yàlla yi nga xamante ne kenn fekkiku ko ci bind gi mu bind jaam ñi? Ndax sa boroom xam-xam bi ngay dem ci moom mi ngi lay jàngal loolu, ne la xamal ne kat Yàlla moo bind ñépp, moo ca wéet, mooy wërsëgal ñépp, moo ca wéet, mooy rey ñépp, moo ca wéet, mooy dekkal ñépp, moo ca wéet, bu ëllëgee mooy régler ñépp, moo ca wéet, mooy dugal ñay dugg aljanna, moo leen di dugal aljanna ci ndigalam, moo ca wéet, ñay dugg sawara naka noonu, moo ca wéet. Moom dong lañ war a jaamu, moo war a wéet ci mboolem xeeti jaamu Yàlla yi comme ni mu wéete ci jëf yooyee. Ndax ki lay jàngal lii la njëkk a def ci sa bopp, mooy mu jàngal la laa ilaha illa Allah lu muy firi, Muhammadun Rasulullah lu muy firi, ponki lislaam mooy yan, ngir yi nga xamante ne mooy tax sa lislaam ñoŋ. Ndax sab sëriñ, boroom xam-xam bi ngay dellu mu lay jàngal diine, jàngal na la lii? Bu la ko jàngalee, santal. Bu dee jàngalu la ko, dawal wuti ku la ko jàngal balaa alkandee ñëw, balaa dee di ñëw. Mbokk yi, moo tax ki nga xamante ne mooy Muhammad ibnu Sirin daan wax ni diine daal, xam leen ne xam-xam diine la.